Rokhaya ak maman, vraiment ma kontaan lool tey ci invitation bi.
Fii lépp.
Di sant sama ñaari waajur, ku ci mel ni Papa Ousmane Seck, sama yaay Ndey Soxna. Di ñaan suñu réew mi Sénégal jàmm sax fi nag te yàgg, ndax ñun Sénégal rek la ñu am.
Amiin, surtout.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg.
Allahumma amiin yaa rabbi. Dégg nga li Rokhaya li ñu doon waxtaanee nii. Li nga xam te ne papa yu peut-être amuñu playback boobu, yooyu lii arrivé la ci soirée.
Si si.
Dañ ko dee calé wala lii lu mu demee pour yow?
Bon, des fois mu am, des fois ñu kale ko.
Des fois ñu faire ko exprès, tu veux dire.
Waaw, des fois ñu, bon, des fois mu am, des fois ñu xool bi nga xamante ni moo war a nekk rek ñu def ko. Waaw.
Mais d'habitude les invitations naka lay demee?
Nan.
Parce que je peux dire que du ñëpp la ñuy mën a invité comme nu mu ko waxee, waroon na invité peut-être génération bu bees bii nii, mais d'habitude invitation bi nu muy demee?
Si si. Mais xam nga, comme Papa yu c'est un pro. Xam nga, nit boo koy invité laaj na avant soirée bi ngeen def répétition. Xam nga, parce que boo xoolee lii du lu ñu improviser.
Déedéet.
Ah waaw, xam nga, affaire pro la ñu def affaire pro mu nice noonu kese la, c'est ça. Waaw waaw.
C'est ça. Ndeysaan, def na kot nag ci wax bi. Man fi ma ko doon xaar, dama bëggoon mu dugg jaxase yëngal. Ñu xëy léegi kii dagg ne Mandiaye waxal na lii pap yu, waaye nga rafetal ko, jox ko cër.
Mais parfois nag Fama, nit ñi dañu naan xam nga nouvelle génération bi, ñoom Mandiaye Seck, ñoom Wally Seck, ñoom Sidi Diop, xam nga dañu mën a way ba tax na bu ñu taxawee sa seen, bu ñu yuuxoo boo moytu damay ragal xale yi bu ñu yuuxoo ànd ak ñoom, xam nga dangay xaw a kii, xam naa parfois looloo tax parfois ñuy xaw a tiit nag.
Ñuy xaw a tiit, dëgg la, ñi ñu mat a tiit lañ, ñu mat a bàyyi xel lañ.
Waaw, loolu tamit waa tam dañ leen war a bàyyi xel de.
Léegi dinañ ñëw ci moom ndax ni nga koy waxee ndaanaan bu mag la. Dañ lay bàyyi rek Rokhaya nga daal di continuer li nga xam te ne moom mooy sa actualité people rek.
Voilà, ba tey comme dañoo nekk ci Faramareen yi rek, ñu tëjee ko ci Wally Seck, ndax boobu ba léegi ñu ngi wax ci moom, moom itamit temps yi mu ngi def effet, ma mbokkam a ngi fi, bàyyi ma xool li may wax, ma xool ni ma ko seggee mu gën ñu mën a indi leeral.
Mbokkam a ngi fi de. Waaw.
Fama, dernier point bi dañuy ñëw ci, dañu dégg ne que ne Wally Seck offre des terrains à son staff. Donc yooyu yëpp dégg nañ ko, tuddee ko cité Papa Thione. Donc mu nekk li nga xamante ne aussi rafetlu nañu ko, ndax parfois ñoom artistes yi ñu xaw a jàdd koñ, mais parfois ñu def yi nga xamante ne au moins jar nañu rafetlu ko, ndax askan wi gën ci mën a roy, ndaxte nit moom boo mayee rek, je pense nit ñi war nañu mën a rafetlu geste boobu nga xamante ne def nga ko, ndax alal dafa sax ci xol, ku koy jël di ko maye, kooku war nañ ko mën a sant. Ñu déglu tuuti rek Mame Sidi Omaro lu mu wax ci terrain yi nga xamante ne maye nañ ko Bambilor.
Laale chef, sama yaram dafa daw. Sànq dama dox ba yàgg. Di xool borne yi. Di xool terrain yi ba yàgg sama rongañ dal ci sama dënn. Ma xam ne barke borom Tuubaa Mbàkke. Président Wally bu ko neexee bàyyi way. Billaay wallaay taalaay. Ndax 13 ans de carrière. 13 ans de carrière. Te ba ngay door balaa ngaa def 7 ans de carrière sa orchestre ku ne may nga ko oto. Balaa ngaa def 7 ans de carrière dama ne sa orchestre ku ne yëkkati nga oto jox. Ñu jàpp ne foofu ngay yem nga doxal doxalaat xaañ xaañaat. Laal 13 ans de carrière yëkkati 5000 mètres carrés. 5 hectares. Digg Bambilor. Kër chef de quartier baa ngi nii. 5000 mètres carrés yi fi mu situé wu. Ay kër ko wër. Xoolal kër yi. Ay kër ko wër. Kër yaa ngay majj majj.
Courant bi ngi fi, ndox maa ngi
Kër yaa ngay suus fu ne. Yaa ngi may dégg. Courant ba ñëw na. Ndox mi bënn na. Nga ne ma monsieur le ministre Omaro maa la naam nga ne ma kayit yaa ngi nii.
Mais c'est normal.
Benn lañ ma ci mayoon ma jël ko may ko Cheikh Anta. Dem ba yàgg sama yaram daw ma xam ne lii bu siwee maam gàcce ndax dinañ na may na Cheikh Anta bàyyi diw. Ma rek ci ay xéewal yu ko mate teg ci table bi jënd ci lu toll ci 30 parcelles yu 200 mètres carrés. Yëkkati ko daal di ko jébbal samay musiciens ak sumay staff ngir lan bëgg kat stress fu ma dëkk wàcc leen.
Te li ci ëpp importance mooy cité bi di ko Wally tuddee.
Cité Papa Thione.
Macha Allah.
19 minutes laa daw diggante sama kër Almadi ak Bambilor ci cité bi 19 minutes ma ñëw fekk kër yëpp ñu borne ko. Xoolal numéro yaa ngi nii, numéro yaa ngi gis borne yaa ngi nii képp ku président jox terrain.
Omaro, yaa wax li yëpp. Ah Fama, ñenn ñi de moom, ñenn ñi nee nañ Wally bu defee li yàgg naa may, yàgg naa def lu baax, waaye ñenn ñi nee nañu est-ce que dëgg la?
Omaro moom xam ngeen ko, dafa neex. Dëgg la.
Yooyu yëpp da nga ko ciy dégg tamit, ñu ngi naan est-ce que dëgg la, waaye tam yaakaar naa ne Omaro taxaw na wax na li nga xamante ne nit ñi yenu na maanaa, xaw nañ koo dégg.
Waaw.
Léegi nag reste à voir li ci kanam rawuli bët, ndax terrain moom wax ni maye ko yomb na loolu, waaye tamit topp démarche yi ba ñi nga xamante ne ñoom nga may jot ci da ciy am solo.
Surtout ça.
Mais nag dafa nekk li nga xamante ne comme li ma wax léegi rek dafa rafet, ndax da ngay gis musiciens yoo xamante ne ñu taxaw foofu, musiciens yi dañoo xaw a sonn, ndax artistes yi dañ leen di xaw a fàtte, ndax ñoom dañuy nekk ci derrière scène bi rek, dañ leen di xaw a fàtte wërsëg bi nga xamante.
Ne waykat bi mu ngi koy am, musicien bi wala fecckat bi amul wërsëg boobu, amul chance boobu. Moo tax ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor micro, Yàlla wërsëgale leen, jar na ñu leen di bàyyi xel, ndax am na ci musicien yàgg yoo xam ne way nañ ba retraité, billaay kaaf sax amuñu ko, dañuy sonn sax.
Li ñuy wax
Bu ñu paree soirée rek, voilà, bu ñu paree soirée rek ñu fay leen lu tuuti, ñu daal di ñibbi. Ñooñu dañ leen di fàtte, mais jar na ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ñoom ñi leen di musiciens yi, ndax dañuy accompagner waykat yi.
Peut-être l'art ne nourrit pas son homme, hein. Doo ci teel a gis sa bopp peut-être.
C'est vrai, parce que ñoom ci ginnaaw la ñu nekk. Waykat bi moom mooy ne ci kanam. Je crois que lu bari ci moom lay ñëw, waaye nag nañu ñaan Yàlla rek di am waykat bu baax ak bu yéwén. Soo ko amee rek, yow moom buy gis boppam ngay gis sa bopp yow.
Ngay gis sa bopp. Et puis lii maman bu ko defee lu am solo la. Ndax li ñuy wax rek, on l'a vu avec dem si Yàlla bi Alioune Sow, borom CSE. Bi mu tabaxee, bi muy tabax na lu ne tali yeeg yëpp, waaye dafa def cité may ko ay kiiwam ñooñam yi. Ñu nit moom peut s'attendre à ce que ñu ne cité des médias. Bougane def ko, xoolal booy fay sax ba tey bu ko mayewul di nga fay un peu par un peu un peu. Donc yooyu yëpp am na. Donc lii boo ko defee daf leen di xaw a jàppale waale bu baax a baax. Mais Rokhaya wax ne que topp procédure ba mu mat, ndax ni mu ko waxee tamit gis nañ fi ay vidéo nit ku génn ne lii samay terrain la ak yeneen ak yeneen. Mi ngi noonu daal. En tout cas, être de bonne foi ak def yooyu yëpp dafa am solo, ndax yéene la Yàlla di fay. Gis nga, mën nga koo am yéene fekk mu demee nee na sax, après Yàlla yombalal la ko. Comme mën nga ci am yéene naxe, après mbébét ba nga ca bëggoon loru daal ci tego. En tout cas daal, lu ñu def rek na nekk li gën. Rokhaya dafa am bi ci topp bi ci des.
Non, nañ ko yemale foofu rek Comme Mandiaye dafa teew fi mu toll nii.
yemale fii. Waaw.
Fama Mandiaye dañuy waxtaan ak moom.
Waa sëy bi doo ci wax nag.
Ah.
Wala day takk ñaare wala takku ñaare.
Waaw, ñu ngi koy dégg de, ñu ngi koy laam-laame, mais kaa dinaa ko topp fekk ci week-end.
Mandiaye mii déggoon naa day takk tam, bokk ci ñuy waaj.
Ah.
Man mi Seck, foo ko déggee?
Ci réseau yi.
Mandiaye waroo takk yow.
Waaw.
Ah mais man
Jusqu'à présent t'es pas encore marié, mais il est temps.
Si, amoon.
Bon Bon, war naa takk parce que d'accord, bi ma divorcé ak léegi def na 2 ans.
Waaw.
Mais nag liggéey bi moo ñu xoj. Ma concentré wu ci album bu metti. Tout récemment gis ngeen single bi génn.
Bu bees dinañ ko seetaan léegi.
tudd Aye. Et xam naa ni album bi incha Allah mi ngi ciy tegu. Loolu rek moo
Mandiaye yóbbu nañu.
Après ça nga soog a takkaat.
Loolu kese moo tënkoon.
Mandiaye yóbbu nañu ci fu ñu war a ñëw léegi ak moom ci album bi, ndax for nañ ko ci wéewu bay, waaye daf ñu fa yóbbu par la force. Mi ngi noonu kon daal, album bi mooy li nga xam te ne moom la ñuy waaj. Loolu nga bëgg a wax.
Incha Allah mi ngi ñëw.
Mandiaye, xale bi la may oto te ma dégg ko.
Man mi?
Yow.
Mi Seck.
Waxee doo people lii nga may bàyyee people bi te du pour man.
Ay way Samba.
Ay waay.
Dégg naa loolu.
Ku la wax loolu?
Xale bi nga xamante ne bu ñëwee da lay ah Mandiaye ma jekkali.
Waa kan la?
Ah.
Ku ma la?
Maa ngi nuyu sama umpaañ maam soxna loo mu baax mi. Of Atlanta.
Ah waaw, kooku moom sama suñu yaay la.
Waaw, kooku suñu yaay la.
Ah, suñu yaay la.
Dëgg la.
Muy di yaayu maam Jaara.
Waaw. Bousso Bali.
Maam Fallou.
Waaw.
Vraiment maa ngi koy nuyu de passage. Di ko remercier. Muy sama yaay ju baax. Waaw, namu ma dara ndax moom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ne namuñu dara ndax moom.
Waaw, namuñu dara ndax moom.
Sama umpaañ bi nga xamante ne moom mooy yëkkati teraanga bu bëri maman ak valise bu bëree bëri ne la am doom sañ-sañ nga daal di ñëw jàkkaarloog téléspectateurs yi. Kooku moom soxna loo ko mën. Ñu koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Daouda ak ñoom Kumba, ñoom ñëpp bu ma limee juum. Rokhaya, kontaanoon nañ ci yow. Balaa ñuy ñëw ci Mandiaye, kontaan tàggu la rek.
Merci beaucoup Fama, maa leen gën a kontaan fi ñu toll nii. Bàyyi ma wuraat yeneen cas rek ak mariage yi, topp mariage yi ba samedi prochain ma daal di koy leeral. Mandiaye aussi, ma dugg ci ruq yi xool Mandiaye lan la def ci suuf, ma daal di koy indi.
Dama bëgg a loxoti nii.
Loxoti ko de, nga wax ñu lépp loo xam si moom.
Am na solo.